Wa inni Ahmad.
Dëgg la.
Naka la yonent bi dundale dundug Baay Faal la ñuy ñëw. Baay Faal nag du tur, amutu tur, kon maanaam amul nenn num tudd na. Ki ko doon dund daa nekkoon mat ñu bàyyi te sant Faal donc ñu naan ko Baay Faal.
Dëgg la.
Waaye benn affaire la bu mu yoroon di ko def te tuddewu ko nenn. Ñu jekki-jekki, bu nekkoon ca njóobeen gi ñu naan Baay Jóob, bu nekkoon ca saween gi ñu naan Baay Saw.
Nga dëgg de.
Amutu tur, benn philosophie la boo xam ne ci biir lislaam la bokk.
Ñu koy appliqué te amatu tur.
Te dama cee bëgg a indi loo xam ne ku leen ko bàyyee, yow yaay yéefar.
Dëgg de.
Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee da ngay ne Baay Faal yi du ñu julli moo tax du ñu dara, yonent bi am na 53 ans ci àdduna doog a laal jëwam bii ci suuf. Waaw, am na 53 at doog a julli. Am na 40 ans yoo xam ne moom lislaam ñëwut ci moom. Yor na lislaam ci 13 ans te digaluñ ko mu julli. Dégg nga, lislaam ji ba muy door, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat la yoroon di ko wootee, muy day ñëw ba ci yow mu la qul laa ilaha illallah tuflihon, waxal laa ilaha illallah nga texe, waxal laa ilaha illallah nga texe. Soo waxee laa ilaha illallah, leen képp a fa nekkoon ci jaamu Yàlla, ndax booba xadis yi wàccagut, alxuraan it ma nga ca lawhul mahfuus ñëwagut. Kon mënoo ne li may def dama koy tollooleeg sunna wala dama koy tollooleeg téere bi. La ngay wax laa ilaha illallah te topp ci ginnaaw yonent bi, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Loolu moo nekkoon lislaam. 13 at jullit ñi dund nañ ko ci Màkka. Kenn benn jullit mësta julli, benn jullit mësta woor, benn jullit mësta natt asaka, benn ñi ngi dëkkoon ci taatu kaaba gi te mësuñoo aj, te ñi ngi woon ci diine. Kon boo bëggee tey nga ñëw ne julli gi ak woor gi mooy diine ji, kon xamoo diine. Ndax diine nekk na fi, ay nit jàpp ko ba faatu ci dugg àjjana. Yaay Xadija tey ku ko dekkaloon ne ko jullit du julli, te mooy yaayi jullit bi.
Jullit la.
Ak saxaaba yu bari, Sumayya ak ñu baree baree bari ñi nga xam ne Màkka lañ faatoo, koo ci taxawaloon fii tey ne ko jullit du julli, te mënoo ko génn ci diine ji, ndax bu yowmal xayaamee yéenay bokk benn rang. Soo ne maa diine ji matut woon booba, diine ju matut kenn du ci dugg àjjana. Balaa nga koo xam nga yor 9000 bëgg a jënd luy jar 10 000, du dem. Baa ma bëgg laa woo dindi ci benn chiffre yu téléphone bi sax, boo amut chiffre yu mat doo wootee. Kon donc l'islam bi daa mat doog a mën a dugal kenn. Waaw, wa inni Ahmad.
Dëgg la.
Naka la yonent bi dundale dundug Baay Faal la ñuy ñëw. Baay Faal nag du tur, amutu tur, kon maanaam amul nenn num tudd na. Ki ko doon dund daa nekkoon mat ñu bàyyi te sant Faal donc ñu naan ko Baay Faal.
Dëgg la.
Waaye benn affaire la bu mu yoroon di ko def te tuddewu ko nenn. Ñu jekki-jekki, bu nekkoon ca njóobeen gi ñu naan Baay Jóob, bu nekkoon ca saween gi ñu naan Baay Saw.
Nga dëgg de.
Amutu tur, benn philosophie la boo xam ne ci biir lislaam la bokk.
Ñu koy appliqué te amatu tur.
Te dama cee bëgg a indi loo xam ne ku leen ko bàyyee, yow yaay yéefar.
Dëgg de.
Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee da ngay ne Baay Faal yi du ñu julli moo tax du ñu dara, yonent bi am na 53 ans ci àdduna doog a laal jëwam bii ci suuf. Waaw, am na 53 at doog a julli. Am na 40 ans yoo xam ne moom lislaam ñëwut ci moom. Yor na lislaam ci 13 ans te digaluñ ko mu julli. Dégg nga, lislaam ji ba muy door, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat la yoroon di ko wootee, muy day ñëw ba ci yow mu la qul laa ilaha illallah tuflihon, waxal laa ilaha illallah nga texe, waxal laa ilaha illallah nga texe. Soo waxee laa ilaha illallah, leen képp a fa nekkoon ci jaamu Yàlla, ndax booba xadis yi wàccagut, alxuraan it ma nga ca lawhul mahfuus ñëwagut. Kon mënoo ne li may def dama koy tollooleeg sunna wala dama koy tollooleeg téere bi. La ngay wax laa ilaha illallah te topp ci ginnaaw yonent bi, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi. Loolu moo nekkoon lislaam. 13 at jullit ñi dund nañ ko ci Màkka. Kenn benn jullit mësta julli.
Benn jullit mësta woor, benn jullit mësta natt asaka, benn ñi ngi dëkkoon ci taatu kaaba gi te mësuñoo aj, te ñi ngi woon ci diine. Kon boo bëggee tey nga ñëw ne julli gi ak woor gi mooy diine ji, kon xamoo diine. Ndax diine nekk na fi, ay nit jàpp ko ba faatu ci dugg àjjana. Yaay Xadija tey ku ko dekkaloon ne ko jullit du julli, te mooy yaayu jullit Ak saxaaba yu bari, Sumayya ak ñu baree baree bari ñi nga xam ne Màkka lañ faatoo, koo ci taxawaloon fii tey ne ko jullit du julli, te mënoo ko génn ci diine ji, ndax bu yomal xayaamee yéenay bokk benn rang.
Jullit la.
Soo ne maa diine ji matut woon booba, diine ju matut kenn du ci dugg àjjana. Balaa nga koo xam nga yor 9000 bëgg a jënd luy jar 10 000, du dem. Baa ma bëgg laa woo dindi ci benn chiffre yu téléphone bi sax, boo amut chiffre yu mat doo woote. Kon donc l'islam daa mat doog a mën a dugal kenn.
Ñoo ngi nuyu mbokk Alquran sunna, di leen ziyaar, li ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Vidéo yi moom lañ bokk indaale, aw vidéo la boo xam ne la chaque ne képp ku ko seetaan te toqub iman nekk sama xol, da nga am lu la naqari. Li lay naqari nag du doon sax jëmmi ki wax ak ñi taxaw di ko seetaan wala ñi nekk ak moom, ndax ñu mel ni seentuñ ci ñoom lu weesu lii, ndax lii lañ namp. Li ñu namp mooy jógat ci islaam, li ñu namp mooy ŋàññi lislaam, li ñu namp mooy topp seen bànneew bakkan, li ñu namp mooy yëkkati kéefër daaneel ngëm Yàlla, li ñu namp mooy suufeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñu namp mooy manqué respect l'islam. Ñi seen déglu rek sa xel day dem ci aaya bi Yàlla subhanahu wa taala danaan: wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum aadhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafiluun. Man Yàlla subhanahu wa taala leen jox ay xol yoo xam ne bëgguñu ko utiliser ngir daal ciy dégg dara, jox leen ay bët yoo xam ne jaruñu leen dara ngir ñu mën a xool dëgg, jox leen ay nopp yoo xam ne dafa tëx. Moo tax ñu piir ay mala, bal sax mala yooyu ñoo leen gën a jub, ñoo gën a réer mala. La fekk ne li lay naqari du doon li mu jóge ci ñi, mais sunum réew moo lay naqari. Wax yi waa ji wax nga xam ne dafa làmboog takfiir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu wax lu tax takfiir saxaaba yi, takfiir boroom xam-xam yi, dafa làmboog jël téere Yàlla bi du ko xooyee, lamboog jël wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sànni ko fële, lamboog jógga ci islaam, nekk kiifër gu leer nañ, kenn dul werante. Nii la koy waxee ci Sénégal, mu mel ni waxu dara. Nii la koy waxee suba ñu jàll ci leneen. Nii la koy waxee sax ay nit daal di tàcc, bal ay nit di ko demoo. Waaye li may gën a naqari sax du loolu, ndax loolu tàmm nañ ko Sénégal. Waaye li nga xam ne moo ko yées te yees mooy lii nii dafa am Sénégal fees fa dell, te fi muy gën a fesee mooy weer bi nga xam ne weeru tuub, weeru jaamu Yàlla, weeru yërmande, weer gi nga xam ne dañuy yaasal ibbi bunt yi pour nit ñi dellu ci ñoom. Sénégal yi ñoom di gën a xuus ci seenu kéefar. Ci jamono jooju nga gis ay nit yoo xam ne dañuy jàngale alquran, ne dañuy woote jëmale ci yoonub Yàlla ko yonentam, nga gis leen ñuy tànkal nit ñi, di sonal nit ñi, di fatt seeni nopp, di wër. La ñuy wax lépp mooy franc-maçon, franc-maçon, ngóor jigéen, ngóor jigéen. Franc-maçon suñu ñëwoon Sénégal di yàq seen diine, lan lañuy yàq? Lan lañ fi mën a yàq lu yàquwut? Lii dañ koy bàyyi. Doo gis ab conférence bu taxaw ne dañuy leeral tey ne ku bàyyi julli, gëm ne julli dalaa wàcc, yéefar nga. Kooku munti askan la, moo xam Fall sant lu jub, ab yéefar la. Képp koo xam ne dangaa jàpp loolu ab yéefar nga, leeral ko mu leer nañ ci alquran ak sunna yi. Déedéet, dañuy nekk fi tànkal nit ñi franc-maçon, franc-maçon su ñuy Sénégal lu ñu yàq lan? Ñoom ñoo yàqu. Franc-maçon su ñuy Sénégal, waa Sénégal ñoo di yàq ñoom. La ñu amoon nag lu ndaw la, lu baax sax su koy am nañ ko, Sénégal yàq leen. Lan lañ yàq Sénégal? Dañuy yàq diine Sénégal. Daa am ñuy complot pour yàq diine Sénégal, dafa am des forces obscures. Sénégal ban lan nga fi yàq? Lan dëkk boo xam ne am na ko woote woo yonent, ay junni junni nit topp ko, ak ngan di fenkat, ab wàlliw la bu mag Sénégal. Dëkk boo xam ne ay nit dañoo bàyyi julli, jàpp ne julli warut ci ñoom, bal ku leen wax ne julli warut ci, dafa war ci ñoom, jàpp ne ab yéefar nga, da ngay dem safara. Sénégal lañu am ay nit ñu gëm ne seen werd benn per la moo gën 100 yoon alquran. Sénégal la ay nit taxaw ne diw moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sénégal ay nit gëm nañ seen sëriñ, moom lañ yaakaar, moom moo leen di jox, moo leen di xañ. Sénégal la ñuy def tawaaf ci bàmmeel. Sénégal nga dem pharmacie dañoo pour yàq diine Sénégal. Waaw, dañu yàq waay, marhaban bihim. Lii mooy jooyloo nit. Am na ñoo xam fa lañ nekk taxaw di insister ci satanisme, satanique yi, musique beeg xaw a nangam ak nangam ba fi lii. Kuy wax ci lii sax di insister, ñu naan waaw dénoncé dana diine ji du dénoncé xikma nangam ak nangam.
Su fekkuloon baatu xikma li mu doon ab baat boo xam ne dafa ñëw ci sharia, ma ne xikma léegi taawut la. Seen xikma googu ñuy wax mooy lan? Mooy noppi ci bon yi nga xam ne moo tasaare Sénégal, noppi ci kiifar gi nga xam ne kër goo dugg menam mu ngi fa. Léegi nit ñi dañuy Taxawu Sénégal di damoo ne ay Baay Faal lañ, nga ñuy tànkal ci satanisme, franc-maçonnerie, xawma ngóor jigéen. Wallahi ngóor jigéen buy julli moo gën a Baay Faal, uqsimu billah. Sénégal ku nekk ngóor jigéen ay laqatu, da ngay gis Baay Faal moo gën a bon ngóor jigéen fuuf ci foo ko jëlee rek. Seeni sëriñ Baay Faal ñoo gën a bon ngóor jigéen fuuf. Sénégal la ngay taxaw ne Baay Faal la, yaay Faal la, ñu ne ak kasa. Ay nit taxaw dañuy woote ci sunna, dañuy woote ci lislaam, ne loolu du priorité en fait. Sénégal nekkul priorité taxaw insister wax nit ñi ne leen kirut julli, ku ba julli teg ko ci li nga xam ne mooy gëm-gëm, pas-pas, amut sikki sàkk, boroo xam ne werante ab yéefar nga. Loolu du priorité Sénégal. Priorité nekkul Sénégal tey taxaw insister wax nit ñi ne leen seen ñii responsable yi ñii mooy ñaan, parce que ñii kese duñu responsable. Responsable kii ba mu bokk xalifa ba responsable mag la, ndax moo taxaw ne dañu am jagle. Déedéet, kooku dañ koy yëkkati ne borom xam bu mag a mag la. Léegi lii mooy li nga xam moo xew suñu réew. Pare ñuy étonné wu su koor jotee ay seytaane, suñ jéngee seytaane yi ñoom ñu jéngee di wër ci télé bi di jaxase diina ji, comme ne Ahmed Khalifa Niass ay mbër ñu def promotion kiifar. Koor gi su ñëwee Sénégal promotion yi kasaw kasaw fen ak yéefar ak i nar la ñuy def Sénégal promotion télé yëpp. Kan mooy responsabilité bi? Responsable bi franc-maçon ñu responsable loolu, satanique yi ñoom ñooy responsable loolu, ñoom ñoo sos ay tarixa Sénégal bañ dugal lool ci xolu nit ñi. Ba yéen ngeen ragal la ñëw jàpp ne fit mooy ñëw wax ñoo xam ne xam nga ne soo waxee duñ la def dara, ndax am na fu loi, am na lu ñuy xool, am na lu ñuy seet. Nga ñëw taxaw ne fit mooy taxaw nag ba fi loolu yëpp di kasaw kasaw di wax ci di leem leem ci loo xam ne kenn xamut lu mu doon. Doo xam sax ñi en fait seen objectif, est-ce que nekk ñoom ñooy franc-maçon, ñooy satanique yi en fait pour ñu détourner de l'essentiel. Man lii moo may jooyloo ci fii la ñu toll. Lan ndax bëgg lu nekk population bi, ndax bëgg ñu la gongo, ndax bëgg da nga am xikma, da ngaa dal sa daawa. Daawa bi du demee du noonu nu mu daawa boo xam ne doo wax ci shirk déedéet, bala da ngay laa bi waa shirk léegi da nga leen di yëkkati ñoo xam dañuy taxaw défendre bokkaale dara ne lu nekk ci dë boo jël nag nga ñëw ànd ak ñoom ne dañuy défendre alquran ba alquran ngeen défendre, da ngeen défendre diine, ah diine iblis ngeen défendre. Lii kenn du wax, dañuy taxaw su subaa ñu taxaw beneen conférence naan franc-maçon yi sunu réew fil lakum. Ngir ñëw ci vidéo bi di ci nekk ci ay réer ginnaaw introduction boobu, ndax lii rek mooy problème bi. Lii tey Sénégal lii waru fi woon am benn fan, mais ay at la fi am te daa gën di yokku nag. Sénégal dañoo gën a fier nekk Baye Fall. Dañu seetaan rek nit ñi ko taxaw ne man yaay Fall la, man Baye Fall la, yéefar nga. Sa fierté mooy doon yéefar. Mais ku leen ko may mooy ñuy woote dañuy woote ci diine, ñoo baax la Yàlla doon woote, la Yàlla yónni ay yonentam ba ko fële teg ko nele di sonal nit ñi ci ay détails, ba pare bëgg a gëmloo nit ñi loolu mooy priorité nag. Mais sax loolu nag mooy li nga xam ne moom la nit ki war a def, ci loolu la nit ki war a insister. Keroog maa ngi dégg, maa ngi def ab live di wax ci woote yonente bi, maa ngi gis ab commentaire nit nan waaw seen kii rafet na, waaye nag da ngeen di wax, da war a ñëw di wax ci actualité bi. Toskare ñel nañ suñu bàyyee bokkaale gi tasaaro Sénégal, bidaa gi ba tasaaro Sénégal, ñu day ñëw di wax ci actualité. Actualité Sénégal mooy shirk ak bidaa bon tasaare fa di gën a yokk, te kenn suuxatu ko ci xolu nit ñi lu dul tarixa yi. Kenn suuxatu ko. Bonte boo gis Sénégal mu tasaaroo ci bépp domaine, tarixa yi ñoo nekk ci ginnaaw. Ñooñu leen jël léegi yëkkati leen, di leen raayal seen ndigg, di leen neexal, bëgg a sonal nit ñi naan tubaab yi, franc-maçonnerie, satanique, xaw ma lan ak lan, fii la dugg, fii la génn, ni bali mu ne fa xaaf tasaaroo fa, ñu ne kenn du wax. Fekkee ne dellusi nañ ci vidéo bi, waa ji kon mi ngi xamle ne lii di bàyyi julli moom, kii di Ibra Fall ab philosophie la boo xam ne da ko fee fekk. Waaw, loolu de mën nañ koo nangul, mooy dafay fekk yoonu seytaane mu dundal ko. Su fekkee ni moom moo ba julli, digle nit ñu ba julli, teg ko ci ne dara julli di leen wàcc, teg ko ci ne jagleel la comme ni seen xalif di waxee ne ab jagleel la. Loolu laa fekk ne mooy diine iblis, waaye du diine yonent yi. Yonent yi li Yàlla subhanahu wa taala xam la ci ñoom mooy dañ doon julli di digle julli. Moo Yàlla subhanahu wa taala naan wadkur fi lkitaabi Ismail innahu kaana saadiqa alwaad kaana rasulan nabiya. Nañ ci teg mooy dafa nekkoon koo xam ne ku dëggu la, nekkoon ab yonent. Mu ne kaana ya'muru ahlahu bis-salaa wa-zaka wa kaana inda rabbihi mardiya. Moo doon digal aw ñoñom, lan leen doon digal? Julli ak zakat. Ku ñëw ci ginnaaw ga daal di digle leneen lu dul loolu, yow ñooñu seytaane nga. Mu ne tey kooku Yàlla da koy gërëmoon, kon ku ñëw wàcc loolu Yàlla mënu laa gërëm. Su fekkee da ngay jàpp Yàlla gërëm, da ngay nar rek, da ngay ndax sa bopp rek. Mu ne wadkur fi lkitaab Idris innahu kaana siddiqan nabiyya wa rafa'naahu makaanan aliyya.
Yàlla di wax ne ulaika alladina anama allahu alayhim, ñooñu ñu mel noonu mooy ñii mu tudd nii, ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala dafa di xéewal min annabiyin, ci yonent ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sëtu yonent yi. Mën nañu kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala dafay xéewal min annabiyin min dhurriyati aadam, ñi nga xam ne ñoom ñooy sëtu aadam yi. Man xamalna maa nuux min dhurriyati Ibrahim wa israil man hadayna wajtabayna. Yàlla subhanahu wa taala ñooñu la jubal. Mu dem ma ñooñu nag suñu jógee, ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy julli di digle julli. Mu ne ñooñu nag suñu fa jógee wala ñeneen ñi leen di wutu, mu ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa wattabau shahawaat. Ci ginnaaw ñooñu nag ay nit day ñëw. Kon ci Ibrahima Fall fa la bokk, su fekkee ne moom moo digle lii, mooy lañuy def, dañuy sàggane julli, topp seeni bànneexu bakkan. Fa sawfa yalqawna gayya. Lu dul nag ku ci tuub, mu ne illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadxuluuna aljanna wala yudlamuuna shay'a. Képp ku bàyyi julli, sàggane ko, topp dangay mooy topp kat bànneex bakkan, ñooñu ne Yàlla subhaanahu wa taala di duma, ñooñu nekk ci réer. Lu dul ko tuub nag, su fekkee tuub nga, mooy dellu ci julli yo, xam ne dafa war ci yow, as boobaa ñooñu la Yàlla subhaanahu wa taala dig li nga xam ne mooy àjjana. Yàlla daal di tudd la nga xam ne moom lañ am ci àjjana. Kon yoon wi ngay wax ni philosophie googu noonu mooy philosophie ku kéefër, philosophie ku réer, philosophie iblis, waaye du philosophie islamique. Li nga xam ne moom mooy bàyyi julli, suñ ko waxee day nekk ñetti anam. Bàyyi julli goo xam ni day bàyyi julli jàpp ne julli warut, loolu ñëpp dañoo dëppoo ci ab yéefar la. Keneen ki bàyyi julli jàpp na ne julli war na ci ñeneen ñi, waaye moom julli waratul ci moom, kooku ñëpp a dëppoo ne ab yéefar la. Mu des ki bàyyi julli mbagoo xam ne boog tayal la, yenn saa yi mu julli, yenn saa yi mu daal di koy ba, kooku boroom xam yi daal di wuute ci ñoom ci moom da ab yéefar wala du yéefar, ndax bàkkaar mag la du yéefar. Ñu ëpp ci borom xam ne, ñu bari ci borom xam ne gis na ab yéefar la, doon da koo bàyyi sax amul boolu ci pas-pas. Am sax ñu gis ne saxaaba yi dañoo dëppoo ne kooku ba kooku mu ko ba donte sax ak tayal la aw nekkul ci pas-pas ak yéefar la. Ñu tegtaloo xasal bi xam ne Abdullah ibn Shaqiq doon tudd na ko ne saxaabatu wala dese nag ak lim ci saxaaba yi, ñoom ñëpp doon nañ gis, daawuñu gis lenn nit ba ko mu nekk bi yéefar lu dul li nga xam ne moom mooy julli. Yàlla subhaanahu wa taala li ñu xamal ne ña nga xam ne ñoo ba julli, ñooñu fa ñu leen di boole mooy ci mushrikoon yi. Moo tax Yàlla mu ne fa aqimi salaata liddiini, afwan, fa aqim wajhaka liddiini xanifa, fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrata Allahi allati fatara annaas alayha laa tabdila li xalqillah dalika addiinu alqayim walakin akthara annaasi laa yaclamuun. Lam ca teg Yàlla subhaanahu wa taala muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salaa wala takunu min almushrikin. Yàlla subhaanahu wa taala day wax nit ñu dellu ci moom, ragal ko, daal di taxawal julli, bu leen bokk ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi. Ñooñu nag nañuy mel bokkaalekat yooyu mooy min alladina farraqu diinahum wa kaanu chia, dañuy xàjjale diina ji, nekk ay pàcc-pàcc, ba pare dañuy nekk dañ ciy kontaan, dañ ciy bég, soo seeni gani laa, soo seeni xaw ma jesñeer, di rëy làmmiñ, di yoo foon ñoo ca nekk. Kullu xisbin bimaa ladayhim farihun, dañuy kontaan, dañ ciy rëy rëy rek daal di fettaxu, foog nañu ngi wax dara, foog nañu ci dara, fekk nekkuñu ci tuus. Mooy dal Baay Faal yi. Dañuy répété encore, képp ku ba julli ba ko ba goo xam ne da nga gëm ne yow warul ci yow, wala sa warul ci lislaam, wala mun naa dëkku diine, yéefar nga. Te alquran moo ko def kéefar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def kéefar, jullit ñoo dëppoo def ko kéefar. Nga xam ne kon waa ji li mu saagaa lislaam ne kuy dax loolu yow yaay ki nga xam ne yaay yéefar bi. Sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boobu ne Jaabir solo na ko, day wax ne inna bayna arrajuli bayna ashirki wal kufri tarku salaa. Mu ne li nga xam ne moo nekk ci diggante nit ki, góor gi, ak li nga xam ne moom mooy bokkaale ak kéefër mooy bàyyi julli. Waa ci xadis mu ne inna ahda alladi bayni baynakum salaa fa man taraka faqad kafar. Mu ne li nga xam ne moo dox sama diggante ak yéen mooy julli, képp ku ko bàyyi, mu ne képp ku ko bàyyi tabbi nga ci li nga xam ne moom mooy kéefër. Bañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njiit yi xam dañ leen topp, dañu toppal leen, déggal leen keroog ñoo ngi julli. Mu ne saa yi bu ñu kon Ibra Fall fekkee ne daawul julli, bunta jiite ay jullit. Mu ne Yonent sam day wax ne dina am sama ginnaaw ay imma ñoo xam ne dañuy wàcc yoon, dañuy nekk ñoo xam ne dañuy jël seen alal, dañ leen di dóor yenn saa yi, dañuy nekk dañuy tooñ. Saxaaba ne ko ndax duñ jël jaas yi daal di jàmbaloo ñoom? Mu leen déedéet, maa qaamu fiikum salaa, boo leen jàmbaloo ñoom mukk tànk ñoo ngi taxawal li nga xam ne mooy julli. Waa ji ki nga xam ne ñoom la wax ne ñoom ñooy yéefar yi mooy Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ak mboolem borom xam, mboolem saxaaba yi, ndax ñoo amul kenn ku mës a gis jàpp ci ñoom ne képp ku ba julli ba goog nga teg ko ci pas-pas da nga mën a nekk jullit. Waa ji koo dañoo saaga ci Sénégal, ñu ne mooy dëkk jullit, dëkk bi gaa yi bëgg a yàq seen lislaam, kenn du wax dara, du ko dal, dafay dox ñibbi këram. Comparé ñooñu Ibra Fall ak ñooñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu xool nit ki jullit moom ci ban ñan la bëgg a bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla def ñu moom ba muy wax ci moom dane muhammadun rasulullahi walladina maa ashiddaau ala alkuffari rahmaau baynahum taraahum rukkaan sujjada Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dalika mathaluhum fi tawrat mathaluhum fi linjil. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak ñoñom dañuy tar lool jëm ci yéefar yi, nekk nag ñu du ñoo bari yërmande jëmale seen diggante. Mooy da ngeen gis ñuy rokoo di sujud, di wut ngëneel Yàlla suñu borom, di wut ngërëm Yàlla sunu. Ñoom ngërëm Yàlla sunu borom ñu koy wutee rokoo ak sujud. Ba sax seeni xar kanam dañ ciy gis atharu sujud yi, sujud yi ñuy def. Te nii la leen décrire fi Tawraat wal injil. Ibra Faal mu ko ñoñom dañuy bàyyi julli, di yuuxu, di tànkal nit ñi, wër di majjal. Mais mbir dañ ko mu leer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ko Yàlla tàggee, nii la Yàlla tàggee moom ñu ànd moom. Léegi nag ima dañoo bokk ci ñooñu seytaane, da nga bokk ci ñooñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir loo xam ne na ño jamono ñëwoon, nekkoon nañ ci jamono joo xam ne islaam laa ilaha illa kese moo am ak def li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Yonent bi mu digle moom la Yàlla digle. Waaye yonent boobu Yàlla soon nee na wa ma umiru illa li yabudu Allaha muxlisina lahu ddin hunafa wa yuqimu salaa wa yutu zaka wa dhalika diinul qayyima. Li mooy diine ji, diine yi mooy jub, mooy bii. Lu nekkul li nekkul diine jub. Mu ne lan leen digal, lan leen digal mooy jaamu Yàlla bañ ko bokkaat rek, mooy laa ilaha la googu. Lan wa yuqimu salaa, taxawal julli, di joxe zakat, loolu mooy diine ji jub. Xam nga ak dof boo xam ne day daw di wax di taralali. L'islam ñëwul wàcc benn wàcc. Yàlla subhanahu wa taala yónni salaam mu koy joxe pendant 23 ans. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy doog a ñëw naan sàngara terewuñu ko woon. Kon ba woon naan sàngara bokkul ci diine ji, ndax waa ji léegi day naan sàngara ne ci diine ji la bokk, ndaxte am na jamono joo xam ne kenn terew ko woon. La chaque ne waa ji wax ji taxaw sax day nduróog dafay wax dara, am xel sa amu ko. Moo tax ma tàmbalee aaya bi ma tàmbalee, mooy Yàlla xol yi leen Yàlla subhanahu wa taala jox ak bët yi ak nopp yi jëriñu leen dara. Ulaayika al an'am, mala yi ñoo leen tane, ñoo gën a réer mala yi. Nga fekkoon ne na xalaat tuuti rek, wala sax mu tay ko, dama jàpp moo ko tey sax, dañoo bëgg seen ceeb tooy rek, waaye dañ koo jëndee lu ko jarut. Ndax li ñuy jaay mooy lislaam, li ñuy jaay mooy alquran, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngëm Yàlla la ñuy jaay ngir poñatu àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala donte li mu wax sax wérut, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na Makka. Moo xam wax nañ ci wax yu bari sax, julli da sax waroon na avant Isra, wala li am mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Isra al Isra miraj, li gën a si joxe borom xam ni mooy at avant un an et demi la Yàlla subhanahu wa taala wàccee ci moom julli foofu, julli gu war mooy salaatu xams. Te avant boobu sax doon julli, yooyu sax doon julli. Léegi sax ay yoon makki leen sax doon julli, waaye donte sax ne am na jamono yoo xam ne digal leen julli. Léegi suñu demee ba digle leen ko, dañ koy bàyyi. Léegi ñi nga xam ne dañoo faatu gannaaw ñuy digle loolu, ñooñu lu mu joteeg ñi nga xam ne dañoo dund ñu digle loolu, ndax ñooñu dañuy sañ taxaw nañ dootuñ julli. Loolu nit dina ko wax, ku ànd ak sam xel dina ko wax. Dañoo jàpp ne xel la ñuy wax, waxuma ne xam-xam, xam naa jàpp moom sañ ta jàpp ni wax nii ñoo xam-xam la. Yàlla subhaanahu wa taala ba mu diglee julli jullit ñi, ba mu leen ko warale ci ñoom, lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Qul li ibadiya alladina amanu, xanaa ñoom man cee bokk, waxal sama jaam yi xam dañoo gëm, yuqimu salaa. Bàyyi fal bañ na ñoom bokkuñu si, bokkuñu lii dañ ko nangu loola. Yàlla subhaanahu wa taala ne qul li ibadiya alladina amanu yuqimu salaa wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala xilaal. Waxal sama jaam yi nga xam ne ñoom dañ maa gëm, ñuy taxawal julli. Wala Baye Fall ne ñun gëmuñu Yàlla suñu borom, kon problème tul am. Nañu wax ñun suñu diine ji diine iblis la, moo yónni sunu sëriñ, ku ci bëgg dugg nga dugg ci, mu jeex. Comme ñi nga xam ne ñooy def ay débat ci di waxtaan ci satanisme, xam ne léegi am nañ satanisme Sénégal, ñu waxtaan ci loolu yee ci nit ñi. Yàlla sax ñoo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy julli dem ci jàkk yi mooy ñi gëm Yàlla, ku dëpp loolu gëmu Yàlla. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqama as-salaa wa aata az-zakaa wa lam yaxsha illa Allah asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ngëm Yàlla sunu borom mooy lii: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil axir. Mu dem di lim ba tudd lan? Wa aqama as-salaa wa ata az-zakaa. Su nañ topp aaya yi ñëw ci alquran di wan ne di digle li nga xam mooy julli, di wax julli li mu làmbook li nga xam mooy ngëm luñ fi jóge. Bal sax lii di julli, ñi dul julli ñooy ñi nga xam ñooy dem safara. Yàlla subhanahu wa taala ñi nga xam ñoo dugg safara su ne laaj ma salakum fi saqar, mu ni wax lam naku mina musallin, bokk ñu woon ñu doon julli, mu ne ay Baay Faal la ñu woon. Kunna naxuudu ma'al xaa'idiin, nii rek ñëw waxkat yi di tappale nañ toppoon rek den tapp den déglu xatta ataana yaqin, ba nag dee daa ñuy dikkal, déglu ñuy taxaw naan leen ak jagleel la, bàyyi la seen jagleel ba dee dikkal leen. Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo xamal ne ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi dëgg, ñi nga xam ne ñooy gëm Yàlla sunu borom lu mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi nga xam ne ñooy taxawal julli. Kon moom sëriñam bokkul ci borom yi, bokkul ci ñi gëm, moom ak ñi ko topp. Yàlla soo daf ne lakin arrasixuuna fi l ilmi minhum walmuminuuna yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik walmuqimina alsalaa walmutuuna zaka.
Walmuminuuna billahi wal yawmil axir ulaika sanutihim ajran azima. Ñu Yàlla subhanahu wa taala ñu jiitu, ñu am xam-xam ci ñoom, mënoo xam ci ñoom ba gëm la Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom la ñuy def mooy leen dañuy taxawal leen mooy julli di joxe zakat. Ci Sénégal, dëkk gi nga xam ne ñëpp dañ leen a iñaane seen diine, dañuy taxaw di wax nit ñi ne ba julli diine la. Ña ko doon def ay nit di leen ca topp, ay wàlliw lañ, dañoo liggéey Sénégal. Ñi nga xam ne ñooy taxaw di dëgëral loolu, ñoom lañu war a fal homme de l'année. Ñu koy wax xalif général sàngam nañ ko def fal homme de l'année. Sunu sëriñ si li waa ji wax nii ci alquran tey, wax ko ci sunna yéen sallam, wax ko ci julli, wax ko ci lislaam, ku waxoon lu toll ni tarfatal ayni ci murit tey àdduna bi tas. Koo waxoon ci tijanisme tey Sénégal ñu tas. Ku demoon télé nii wax ko, ñu bëgg a rey seen bopp. Mais kenn du wax dara ndax lislaam taxu leen a jóg. Ndax léegi ñëpp ay démagogue lañ. Xataa ñiy jéem a woote nañuy woote sunna, dañuy bari ne ay démagogue, ma dañuy wax population li ñu bëgg a dégg. Fi mu nooyee la ñuy dóor. Fi mu nooyee mooy franc-maçonnerie, satanisme, góor jigéen yi, ba fa lu yées loolu yëpp toog ne xojj ay bët ñu ba ko tànkal nit ñi. Fii lañ toll tey, fii lii mooy Sénégal, lii mooy Sénégal. Après ñu nekk débat ci ay mbir, diw nee na dama foon jabar ci koor gi, war na koo foon, waru koo foon, dugg na fii, génn na fii. Te ñii nit taxaw fa ne duñ julli, ñii taxaw di woote yenent, ñu nangul leen ko, ngeen mun ko nangul keneen kay. Yal na Yàlla subhanahu wa taala gindi mboolem jullit, war ñu dëgg ba xam ne mooy dëgg, may ñu woyof ñu topp ko, war ñu caaxaan ne ki fo ki réer ba ñu xam ne réer la, mu may ñu musal ñu si rëy bañ mën koo moytu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.